Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Amadou Ba, ginnaaw bañ génnee ci élection présidentielle 2024 yi, dafa créé woon propre mouvement am, daal di koy dippee Nouvelle Responsabilité. Mouvement boobee nag Amadou Ba créé woon tàmbale na di am ay problème interne. Problème interne yooyee nag moo ngi bàyyeekoo ci ñaari leader yu nekk ci biir mouvement boobee, te kenn ki di Cheikh Omar Anne, nekkoon fi ancien ministre de l'enseignement supérieur ci régime président Macky Sall, keneen ki nekk Omar Sow, nekkoon fi ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall. Ñaar ñooñee lu leen jotale moo ngi bàyyeekoo ci benn émission bi nga xam ne Omar Sow da ko doon amal, te mu yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne Cheikh Omar Anne ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal dafa taxawoon di ko xeex ngir mu bañ a am place bu baax ci seen coalition Jàmm ak Njëriñ ci seen biir liste nationale bi. Ne Cheikh Omar Anne dafa taxawoon mel ni akub dëmm di ko xeex ngir mu bañ a nekk député. Ne li ni mel moom moo sabab moom ak yeneeni leader te mu daal di ci lim Mamadou Ibra Kane, ne ñoom ñëpp après élection législative anticipée yi ñu daan amal daal dinañuy bàyyi mouvement Amadou Ba bii di Nouvelle Responsabilité. Te ne li ni mel ku ko waral du kenn ku dul Cheikh Omar Anne. Te ne tamit Cheikh Omar Anne moom mooy mennam responsable politique bu ko mës a daal di saaga directement. Ginnaaw ba kookee di Omar Sow yëkkatee kàddu yooyee nag, Cheikh Omar Anne daal dina koy porter plainte ngir ñu daal di taxaw daal di layoo ci kanamu yoon, ndax ne Omar Sow kàddu yooyee mu yëkkati woon yëpp ci émission ba mu daan amal ay sos ak yàq deram la fa daan amal. Ginnaaw li ni mel, kii di Ibrahima Sall di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na, daal di wax que ne Pastef moom mooy problème mu Pastef. C'est li ni mel, Ibrahima Sall ne problème bi fu mu bàyyeekoo réellement ci biir parti bii di Pastef moom mooy ginnaaw buñ demee ba ay patriotes daal di gëmal seen bopp que ne dañoo am mérite ci xeex bi nga xam ne moom lañ xeex ba daal di libérer réewu Sénégal ci dictature président Macky Sall. Ne bépp patriote bu am taxawaay boobee wala muy xalaatee ni ni mel, ne kookee dafa daal di réer, waaye tamit dafa daal di juum, ndax ne xeex bi ñu ci am mérite dëggantaan ñooñee Yàlla def na fekkewuñ sax ba ñuy fal président Bassirou Diomaye Faye. Ne ñu am mérite dëggantaan ci ñu libéré réewu Sénégal mooy ñi nga xam ne dañ leen a boomoon ci régime président Macky Sall. Waaye tamit ne moom mooy ñi nga xam ne ci événement yi fi daan am jëlee woon nañ ci ay gaañu gaañu ba tey ñu daal di nekk ay woy laago. Ne ñooñee de bu fekkee ne dañuy wax mérite rek jëmale ko ci ñu daal di libérer réewu Sénégal, ne kenn ëpp leen ci mérite. Donc ne donte parti bii di Pastef parti la bu am démocratie bi nga xam ne bépp militant ak sympathisant bu la neexee nga jug daal di àddu, waaye ne bu ñuy àddu ci akub mbir nañ ci jiital respect, respecté ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu nekk ay kilifa ñeel parti boobee. Ndax nee nag akub mbir faaw mu am ala kulli aal ku Yàlla di tànn mu daal di nekk kilifa gi daal di koy jiital. Ne kookee nag donte mun nañoo wax ak moom, waaye bu ñuy wax ak moom mun nañ see jiital worma ak respect. Ne bu patriote yi comprendre li ni mel, ay polémique dinañ wàññeeku bu baax ci biir parti bi di Pastef. Ginnaaw li ni mel, kii di Zahra Iyane Thiam nekkoon fi ancien ministre de la microfinance ci régime président Macky Sall, ginnaaw ba Mimi Touré génnee gàgganti président Emmanuel Macron, ginnaaw ba muy jéem a doyadal président africain yi, daal di koy xamal que ne lenn rek la réewu France warook Afrique, te moom mooy mu amal ay réparation, maanaam mu daal di fay réewu africain yi ci ñaawteef yépp yu mu amal jëmale ko ci continent bi. Mimi Touré ne réew France loolee rek la mën a def, justice daal di am ci diggante moom ak réewu africain yi, waaye leneen lu mu amal injustice la.
Ginnaaw ba Mimi Touré yëkkatee kàddu yooye nag, Zahra Iyane Thiam daal dina ko ciy tontu. Kookee di Zahra Iyane Thiam ne Mimi Touré bu fekkee ne bëgg na dëggantaanu justice, bu mu romb Sénégal ne day génn di défendre Afrique, ne liy xew ci réewu Sénégal ci waxtu bu ñuy wax nii moom mooy justice à deux vitesses. Ne depuis ba régime bu bees bi ñëwee ci pouvoir bi ba tey ci réewu Sénégal, ne justice des vainqueurs lañ fi nekk daal di amal. Ne justice buñ fi bëgg a samp, justice su fay wante la, waaye tamit justice su nooteel la. Nee nag justice dafa war a tëddee njaaxaanaay, warta gis couleur politique wala différence d'opinion. Ne justice buñ koy àttee ngir askan bi moom moo war a tax, waaye ne régime bu bees bi luñ na ma amal ci réew mi di Sénégal moom mooy képp ku ànd ak ñoom bu la neexee nga taxaw wax lu la neex, waaye ne képp ku àndulul ak ñoom ñu lay gis comme akub adversaire bu ñu war a éliminer, daal di koy jaarale ci justice. Donc ne Mimi Touré bu fekkee ne défenseur véritable justice la, na ko tàmbalee ci Sénégal balaa moo génn naan day àddul Afrique. Ginnaaw li ni mel, kii di maître Juan Branco bokkoon ci avocat président Ousmane Sonko yi, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee gàgganti président Emmanuel Macron, kookee daal dinay jaajëfal premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di koy xamal que ne taxawaayu premier ministre bu réew bu moom boppam la taxawee, waaye tamit taxawaayu ku jug di défendre honneur peuple am la taxawee ginnaaw ba mu jugee woon di doon gàgganti président Emmanuel Macron. Ba tey si li ni mel, kii di Abdoul Mbaw nekkoon fi ancien premier ministre ci régime président Macky Sall, moom si lu premier ministre bii di Ousmane Sonko gàgganti président de la République bii di Emmanuel Macron, moom da cee daal di ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Abdoul Mbaw ne kàddu yu Emmanuel Macron yëkkati daal di koy jëmale ci réewu africain yi, moom ci wàllu boppam rafetluwu ko, te ne benn africain du taxaw di rafetlu li ni mel. Ne kàddu yooyee Emmanuel Macron yëkkati kàddu la ñu war a ŋàññ ci fépp ci Afrique, waaye tamit ay kàddu la yu ñu war a ŋàññ sax ci réewu Sénégal. Waaye nee nag ci réewu Sénégal kan moo war a ŋàññ kàddu yooyee moom mooy question bi. Ne li ni mel du domaine premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ne président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom moo jiital pouvoir exécutif bi, moom moo waroon a génn daal di ŋàññ président Emmanuel Macron, ndax ne kookee dafa àddu ci ay relations diplomatiques yu concerné ñaari réew. Donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo waroon a mujjee wax ci li ni mel, ndax ne domaine boobee du domaine am. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.